Alxuraan, man gàcc de bàyyi borom jàpp ma lii. Waaye journal bi, yéen seen titre bi nii, yow tey fu ngeen koy waxe, fu ngeen koy waxe ci àddina, man laa xamul. Maanaam fépp foo leen jaaroon daal ni FMI dément Sonko, jaaraat leen fa rek ni FMI confirme Sonko. Man nee naa leen, bu ngeen xamul lu ngeen di bind, dee leen ma topp, ma leen di jox li ngeen di titre. Barki Alxuraan, man gàcce day bàyyi borom jàpp ma. Man sama gàcc gi may Yàlla doon ko xam. Lii yéen instant bi yéen waroo teel war, yéen warootu leen sax, yéen di bind. Ay ngeen ci mbojjum Sonko torop, waaye billaahi di ngeen xam ni Sonko rus naa wax lu dul dëgg. Lu mu leen wax rek takk ko téere jallu muus la làmb daj ni la demee.
Salaamaaleykum patriote, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yi ñëpp, di leen wax ni waxi président Ousmane Sonko moom jali muus la. Saa boo waxee rek di nga gis, ndax am na loo xam ne waxoon na ko ci detu état bi, kuluna yëpp génn di wax, rapport Cour des comptes génn confirmé loolu noonu. Mais tey waa FMI ñoo génn wax. FMI nag loolu mu wax dëggal na waxi président Ousmane Sonko yi nga xam ne waxoon na ko, parce que bu ñu demee ba FMI génne seen benn rapport wax ni am na 7 milliards de dollars yoo xam ni Sénégal leb na ko entre 2019 ak 2024, te kenn xamul fu xaalis boobu dugg. Ah, man de personnellement, man moom du nekk loo xam ne lu ma bett la ko en fait, parce que président Ousmane Sonko moom, li ma wax man ma gis ko, li ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm que li ma wax ma gis ko. Du coup su waxee dara ci en terme de dette financière de l'État, man lu mu ci mënti wax lu nekk dama naan dëgg la. Léegi nag, comme que colona yi ñoom génnoon nañ bi président Ousmane Sonko ñëwee nii taux d'endettement du Sénégal bi dépassé na 80 %. Cour des comptes génn wax ni taux d'endettement Sénégal bi mi ngi ci 98,97 %, si je me trompe pas. Kuluna yi génn di ci débat, di ci wax. Donc tey FMI bu génnee waxal boppam ni carrément am na 7 milliards de dollars yoo xam ne état wu Sénégal leb na ko de 2019 à 2024, soit environ 4 200 000 milliards de francs CFA, 4 200 000 milliards. Non, Macky Sall. Te man li ma gën a metti ci loolu mooy Bassirou Diomaye Faye def na un an ci état wu Sénégal, un an amul benn kuréel étranger boo xam ni dugal nga ci réew mi un franc. Bassirou Diomaye mi ngi fay salaire yi, Bassirou Diomaye mi ngi fay bor yi, courant wàññeeku na, dund bi wàññi nañ ko, lamp yi tàkk na ci un an ak taux d'endettement bi nga xam ne fekk nañ ko ci réew mi. Amul benn association wala benn lobby boo xam ne dugal nga sa xaalis ci réew mi fii nii ñu teg ci suñu bët. Bu amee tamit ñun gis ñu ko de. Te yii ma lim yëpp terewul mi ngi continuer di am. Kon li ñu war a jàngat foofu mooy jub, jubal, jubanti bi mi ngi dox. Kuluna yii nag nekk ci plateau yi di wax, bu fekkoon on est dans un pays sérieux, dans un état sérieux, ñoom ñii ñëpp ñu ngi ci kaso bi, parce que ñoom ñii di wax ñëpp kenn waxu ci ak sa aqulaay taala. Ñoom ñii ñëpp am na lu nekk seen ginnaaw. Ku ci nekk li ngay wax, wéef bi ngay jot moo tax nga koy wax. Ñoom kuluna yi ci plateau yëpp. Su ma paree ci loolu, li ma gën a naqari mooy ci titre tey ci journaux yi, mooy titre La Tribune, Bougane Gueye Dany.
Diffusion de fausses nouvelles. Non, Bougane Gueye yaa ñàkk jom. Bougane Gueye moo ñàkk jom. Nit koo xam ne ba nga juddoo ba léegi dugg ci politique, presque léegi nga def 10 ans ci politique, ci histoire politique Sénégal léegi nga def ci 10 ans. Bougane Gueye Dany mosoo participer ay élection. Bougane Gueye Dany, à chaque élection recalé ngay doon. Koo xam ne parrainage mënoo koo jàll, parrainage mënoo koo jàll, mosoo participer ci ay élection, kenn xamul sa taux de marchand lan la yow, kenn xamul ko. Bougane Gueye Dany, nga xëy doo rus jël sa La Tribune titre ci ay ngandi fen. Mais réew mi ñu nekk nii, diabolisation bi jeex na fi, manipulation jeex na fi, diabolisation jeex na, parce que lu waay xëy joxe, li nga xëy joxe ko, bu ngoon gee ñun loolu lan lay delloo. Duñu sonn, duñu tàyyi, duñu damm, duñu dee ci lii nga xam ne ñun ci la nekk, muy seen fen yi nga xam ne yéen a ngi koy fen, ñu leen di démentir à chaque fois. Mën nañ ko, am nañ jot bi, jaral nañu ko, dinañ ko def bu neexee Yàlla suñu borom. Bougane Gueye Dany, yow nag li nga def noonu, diffusion de fausses nouvelles moom, si je me trompe pas, article 255 du code de procédure pénale am na lu mu ci wax. Maanaam boo xëyee nga titré loo xam ne ci ay feni kese nga ko teg, ci ay kàcc kese, kooku moom article 255 nee na mën ngaa tëdd benn atu kaso ba 3 atu kaso, mën nga cee ànd ak benn amaanu 100 000 francs ba 1 500 000 francs. Ci li ma jàpp, article 255 moo ko wax du code de procédure pénale. Donc Bougane, yow moom attardé wu ci say wax sax, man bëggumoon cee wax, mais fen yi moo grave quoi en fait, parce que ni nga xëyee titre nii la FMI a démenti Sonko, ci la FMI def seen vidéo mu viral, àdduna bi yëpp gis ko, ñu waxal seen bopp, ñu écrit noir sur blanc, def seen vidéo wax ñëpp dégg. Man Bougane dama laa yërëm ci sa àdduna, ma la yërëm, j'ai pitié de toi, billahi, j'ai pitié de toi. Yow kuluna yi wër ci télé bi yéen a yam.
Sénégal ceeb bee ngay wàññeekooti. FMI kontaan na ci yorin bii nga xamante ni kii di président Diomaye ak gouvernement bii yor nañ ko lii di réewu Sénégal. Nee nañu lii di dette bi mën nañ ko soutenir, maanaam dette bi Sénégal ni ñu gisee ni ñuy doxee ci un an bii, war nañoo mën a soutenir seen dette ba lu ñu soxla ci Fonds monétaire international, ñii nga xamante ni ñooy gérer xaalisu àdduna bi, ñooñu nee nañu Sénégal mën nañ leen di lebal. Kon ñi waxoon ni Sénégal mënatul leb, nee leen ñu noppaliku, ndax dinañ ñuy lebal, ndax lii di bonne gouvernance bi moo waral résultat yi yëpp. Un an wu président Diomaye bi, liñ ci gën a seetlu mooy lan? Lii di souveraineté. Souveraineté nag mooy réew. Buñ ko waxee, jàpp leen ni réew moom mi ngi ci yoonu jëm kanam. Kon nag ñii nga xamante ni def nañ fi un an, un an toll si 365 jours, 365 réalisations. Chaque jour nguur gi am na tànk yu mu teg ci loo xamante ni day jëmale kanam lii di réewu Sénégal. Kon ñun Sénégal ñi ngi gën a dellu di feddali suñu yaakaar ak suñu soutien ak suñu ànd ak lii di nguur gi nga xamante ni lii di parti Pastef ci la jaar ba toog fii ci réew mi. Jub, jubal, jubbanti, comme niñ koy waxee rek, du lu ñuy négocier, mais par la force la.
Waaw, léegi yéen ngeen ne lii ñun duñ ci wax, lii ñun waruñ cee wax. Ñun billaahi, ñun sénégalais yëpp dañoo war a booloo ne jërëjëfe Ousmane Sonko. Ku ko waxul rek naa fex nga. Yow, ñii dañoo sàcc di sàcc di sàcc ba làqatu di sàcc. Ñii dañoo ruiné dëkk bi yëpp, lépp lañ jël. Man yéen xaalis bi ngeen jël yëpp laa xamul yéen naka ngeen ko mën a def di gis sénégalais yi di sonn. Yéen a soxor, yéen a bon, yéen a iñaan. Te buñ waxee ñu ne waruñoo wax, buñ waxee naa fekk yeeg kulunaa yi taxaw fële ne waruñoo wax. Yow ñiy sàcc suñu xaalis ngeen ne waruñoo wax. Xoolal ma lii, 7 milliards d'euros, 4 milliards 500 francs. Mais lii dafa ëpp, lii dafa ëpp. Léegi yéen ñun wax leen ñu ba xam ndax yéen kulunaay, wax leen ñu ba xam ndax lii lan ngeen ci war a wax, lan ngeen war a wax ci lii. Te ba léegi nii da ngeen di ñëw ne bañ ngeen de, ba léegi nii du ngeen gëm de. Kii dinañ ko jëli, Dinañ ko indi, dinañ ko atte, dinañ ko tëj ak ay ñoñom. Yéen amoo leen sax jom di wër si sëriñ si di ñaanaatu. Yéen ak li ngeen def yëpp, yéen sàcc ba làqatu bi di wër si sëriñ si. Yéen waroo leen wër sax si sëriñ si di ñaan naan dañ leen a sonal. Yéen yéen a war a dem jébbal seen bopp ne ñu ngi nii, wax dëgg fa Yàlla, sàccoon nañ lu bëree bëri, tëj leen ñu. Yéen loolu ngeen war a def bu ngeen amee jom yéen.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Secrétaire général FMI bi nee na Macky Sall da doon langa buri xaalis Sénégal, mais sàcc ko. Maanaam Macky dafa langa buri xaalis bi, dafa nëbbu quoi, mais sàcc ko. 4 mille milliards 250 millions de Macky Sall langa buri dóor ko sàccee. Boo ko doon séddale population Fouta bi, 1 million de personnes, liir yeeg ñëpp buñ ci bokkee, ku nekk dina am 4 millions 250 mille francs. Tey boo ko doon séddale population Dakar bi tey, 4 millions personnes, ku ci nekk dina am 1 million 62 mille francs. Macky Sall dañu ko war a dóor mandat d'arrêt international. Lii moom bu nekk haute trahison, xam nga lan mooy haute trahison? Wasalaam.
Macky Sall ña mu àndaloon di sàcc alalu Sénégal ñoo ko war ginnaaw, ñoo ko mbas woor ko ba pare, génne information yi, confirmer ko, yónni télé ya nga xam ne télé international ya nga xam ne ñoo ko doon jàppale, ñoo ko doon xalamal. Télé yooyu njëkk a joxe information, mais télé Sénégal yee soxor, journaliste Sénégal a soxor, waxuñu ci. Xam naa ne ñoom it ci xaalis bi Macky Sall doon sàcc da leen ci daan cër, ñoo tax moo tax waxuñu ci. Télévision internationale ñoo ciy commentaire, di ci def plateau spécial. Lii nag, jàngat bi ngeen ciy gis mooy lan? Xam nga jàngat bi ngeen ciy jàngat lan la? Mooy Macky Sall ña mu àndaloon ñu koy couvrir, fi ne nii mbas nañ ko, fi ne nii livré nañ ko. Ñoo ngi génne ay secret, ñoo ngi génne ay secret ndànk-ndànk. Seetaan les reportages yi.
Il y a un trou dans la caisse, il manque 7 milliards de dollars au Sénégal. Cette fois, c'est le Fonds monétaire international qui évoque ce dérapage. Une dette cachée par l'ancien pouvoir que devra gérer Bassirou Diomaye Faye et son équipe. Faute de quoi, le FMI ne pourra pas débloquer son aide au pays. Florent Rodo.
La lourde accusation émane cette fois du Fonds monétaire international. Selon le FMI, entre 2019 et 2024, l'administration de Macky Sall a sciemment caché une dette d'environ 7 milliards d'euros, confirmant ainsi les conclusions de l'audit de la Cour des comptes sénégalaise. Une dette largement sous-estimée donc. Résultat, pour 2023, le déficit budgétaire recalculé atteint 12,3%, bien loin des 4,9% annoncés auparavant. En visite à Dakar, le chef de mission du FMI tient à saluer le travail des nouvelles autorités, mais il le sait, il reste encore beaucoup à faire.
Les autorités, depuis la nouvelle administration est venue, leur approche était avec beaucoup de transparence au niveau des finances publiques, ce qui est quelque chose de très important. Ce que nous recommandons, c'est de prioriser les dépenses actuelles et en espérant pouvoir arriver avec
Na loo xamante ni tamit si waxu FMI bi, man dama cee gën a neex, man sama xol da cee gën a seet. Maanaam FMI xamale nañ ni, nee nañ ni Sénégal lebaluñ ñu de. Depuis bañ toogee ba tey, FMI joxaguñu benn fond, joxaguñu 100 francs, mais ñu ngi fay bori, njàng maa ngi dox, santé bi amul dara lu am jafe-jafe, réew mi lépp a ngi dox di jaar fi mu war a jaar. Nee na malgré tey jii ni bor bi li muy doon lu ñu nëbb ak li mu doon lu ñu kase yëpp egg na fenn fi, Sénégal moom am na si moom yaakaar, ndax ñu ngi def effort, ñu ngi fay normalement bor bi. Waa léegi yéen du ngeen toog ngeen posé question, yéen journalistes yi ak yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk APR, ngeen ni ñi ngeen ni woon dañoo tële, mënuñu, génnuñu, demuñu si tubaab bi, jëluñu vol bi, demuñu uti ji ay partenaires. Ousmane Sonko demul, voyagé wul, demul fenn, zéro accord, amuñu benn accord, zéro accord, mais ñu ngi fay bor yi, ñu ngi fay def lépp. Wàllu mbay mi ñu ngi koy fay, santé bi ñu ngi fay, njàng mi ñu ngi fay. Léegi du ngeen posé question, maanaam tey gars yi fan la ñu lijjantee xaalis bi? Mbaadu yéen sàcc yi yéen a jaar ci suuf di fay xaalis bi? Attention de, parce que ku dem bay boole ci sëñ bi ngir bañ a dem kaso moom ragalatul, xam ni sëriñ bi moom delloo na la sa place. Est-ce que gars yi fayoo leen, gars yi di ci fay bor? Wax leen ñu dëgg, waa APR ay sàcc ngeen de, baat da ngeen a commencé delloo xaalis bi. FMI nee na gars yi ñu ngi góorgóorlu de, nee na moom am na yaakaar ci Sénégal, li Sénégal yoon bii mu jël mu ngi fay bor bi normal, amul benn jafe-jafe. Waaw, te dafa am rapport yu des yu feeñagul, ndax impôt ba tey mësuñoo yóbbu benn rapport, mësuñu koo jébbal joxe ko nag, benn rapport mësuñu koo jébbal. Loolu dafa dugg ci biir rapport yi, fàttaliku leen ko, waa impôt yi seen benn rapport mës ta dem.
Baa ngi nii, 4000 585 mille milliards, 4585 milliards. Loolu la Sénégal am comme bor bu nëbbutu woon, bi ñu nëbboon bor baa ngi noonu. FMI nag ñoo ko wax, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy dimbali dëkk yi, ñooy aal dëkk yi ñu liggéey. Nee nañ Sénégal am na bor boo xamante ne 4585 milliards. Macky Sall nag jël na réew mi, pasar pasare ko, yàqati ko. Balaa maa dee bu nit ñi di wax, ñi ànd ak moom naan loolu du dëgg, Cour des comptes lu mu amul. May wax ministre de la Justice, bépp opposant bu toog ci télé nekk Cour des comptes chiffre muy joxe du dëggu, baaxul, nañ ko jëli tëj ko ci kaso bi. FMI nag confirmé na ko. Kon keneen ku toogaat ci plateau di wax naka su nañ ko tëj. Macky Sall nag moom, bu duloon kilifa yi may seetaan, billaahi ma jaar fu ñaaw. Mais Macky Sall dafa jël Sénégal, yàq Sénégal. Man balaa maa dee, ay ñoñom ak ñi koy topp di gëmloo Sénégalais yi que ni état bi fi nekk moo mënul def dara ci réew mi. Dëkk bi dafa metti. Dëkk bi bu mettee, imbécile bi moo ko def. Dëkk bi bu mettee, Macky Sall moomu noonu moo teg tey Sénégalais yi dund gu metti gu ñuy doon dund. Ñii ngàcce gaalama, billaahi wallaahi. Moo tax maa ngi wax état wu Sénégal, ñii nañ leen topp ba fu mu yem neex, tëj leen ci kaso yi. Te mu leen tëj ci kaso boo xamante ne dafa sedd, nañ leen tëj ci kaso yoo xam dafa tàng jër, billaahi wallaahi. Ba pare boole ko koy ñuus nag. Macky Sall di xaj jël Sénégal yàqati ko. Xoolal tey fu Sénégal toll, nga jël ay lu bor boru presque de 4000 et quelques milliards ci réew mu toll ni Sénégal, réew mu pauvre. Amuñu benn yërmande nag, ñu bëgg nit ñi dawal yërmande si ñoom. May wax nag yow sëriñ boobu noonu génne naan da ngay sukk kii, boo raamoon bay tëdd di bërëngu sax munoo wax ba justice du am. Par force dañuy def justice te nga yem fa palaasu sëriñ. Voilà, doo sax sëriñ, da ngeen di sëriñ seen mais doo leen ay sëriñ, parce que sëriñ day wax dëgg, di wax li nga xamante ne moom mooy charia. Charia nag moom moo àtte ne ku sàcc dañoo war a dagg sa loxo, wantuma laa nag ku sàcc alalu réew. Dimbali leen nit ñi waay.
4200 milliards de dettes yi ñu nëbboon FMI pour mën a leb ci kaw ndoddu askan wi. Loolu la FMI waxaat, confirmé waat, dafa confirmé li premier ministre Ousmane Sonko waxoon, Cour des comptes ñëw confirmé waat ko. Xanaa nag ngall léegi dinañu jàll ci leneen. Xanaa ñi doon jéem a lëndëmal xelu askan wi naan li ñu wax amul, gars yi dañu jéem a réeral, xanaa ñoom dinañ noppi, bàyyi nag nit ñi liggéey. Il est temps. Man la laay woo ci, en tout cas cette jeunesse la laal ni woo nañu dem gëstu ji ñoom, bañ a nangooti di déglu n'importe qui qui s'autoproclame technicien d'un domaine di jéem a réeral nit ñi. Ay livres yu mel nii, c'est des livres qui coûtent pas cher et qui te permettront aujourd'hui de comprendre. Nit ki di la wax di nga am sa xàjj ak seen ci lu xew. Du ma bëgg sax di ñëwaat ci régime bi passé, parce que li ñu def gis nañ ko, leer na. Lenn la ñuy wax te dañ koy exiger mooy reddition des comptes bi waratuñ ci yox yoxale, parce que léegi leer na. Nañu jublu ci liggéey bi. Débat yooyu bu ñu ci wooyee sax buñ ci tontoti, ndax xam nañ li ñu def. Ñoom li ñu wax yépp ay waxu lëndëmal la woon pour jéem a guddal jël, mais léegi leer na. Passons à autre chose. Nous avons un bilan à montrer, nous avons un prochain bilan à défendre. Nañ ci nekk à 100 %. Je pense que loolu la Sénégalais di xaar. Nañ bàyyi justice nag mu topp ñii, mu topp ces brigands, mu topp ces gars yi nga xamante ne dañ fi nekkoon doon yaataa yimbe ci kaw xelu as ci kaw askan wi, ba ñuy seen yëf leeree ñu ñëw pour lëndëmal ñu. Il est temps qu'on se mette au travail et qu'on les écoute plus, qu'on fasse li Sénégal bëgg, li Sénégal yelloo, li nit ñi di xaar ci ñun mooy jub, jubal, jubbanti, yóbbu Sénégal beneen niveau, te loolu mën na nekk.
Abdou Aziz Ndiaye, promoteur bi, kii di juge deuxième cabinet bi convoqué lu na ko le 27 mars. Li waral convocation bi nag, amoon na benn bateau engrais bu nit ñi daan dégg. Bateau bi tolloon ci 3 milliards 900, maanaam presque 4 milliards. Ñu déglu si benn frère Aziz Ndiaye. Bateau engrais bi nag juróon na fi coow 2020. Yéen a ngi fàttaliku 2020. Mbir mii nag leeragul woon ci bëtu Sénégalais yi, parce que tudd nañ ci ñu bëri bëri bëri. Man mën naa cee lim tur yu bëri yoo xamante ni tudd nañ leen ci. Nii nag, wax dëgg fa neex Yàlla, li ñuy wax rek, justice moom justice la. Kuñ fa woo nag di nga dem nga leeral. Cela veut pas dire que moo def, ndax moom coow loolu ba mu njëkkee jug, moom mii di Aziz Ndiaye weddi woon na. Waaye nag justice moom dalay woo laaj la, ñëpp xam nañ nu muy doxee. Donc daal li ñuy wax rek mooy le 27 incha Allah, coowu engrais bi nga xamante ni lëmbee woon na réew mi, ay milliards yu ñu tuddoon, coow li sedd, xamuñu fan la mujjee. Lii di juge deuxième cabinet bi nee na coow li dafa bëgg mu leer. Jub, jubal, jubbanti, sans frontière.
Aziz Ndiaye, promoteur de lutte convoqué. Ah, Aziz Ndiaye dañ ko convoqué ci détournement de lan d'engrais, valeur de 3 milliards. Waa famille am nag lañ ko jiiñoon, mais problème boo xamante ne ça date de 2020. 2020 lañ ko le problème bi amoon, mais nag amuloon suite. Jamono gii nii la commencé la war la am suite. Ñoom loolu moo tax ñu convoqué lu Aziz Ndiaye. Mais Aziz Ndiaye nag, wax dëgg Yàlla, sénégalais soxla nañ ko ci li nga xamante ne mooy investissement yu muy def, mais aussi jeunes yi muy yokk courage. Kenn xamul ba xam lu am la wala du lu amul la, mais na justice def liggéeyam. Mais daal, de toute façon, bu fekkee sortie bu mu def di wax ceeb bi rek ñoo wàññi, bu dee loolu moo tax ñu ko ñu bëgg koo teg lu mu defut, ah, am na yaakaar ni justice du def loolu noonu. Mais en tout cas daal, na wuyu ak jàmm, mu dem ak ay preuve am. Bu fekkee deful, dañ koy libéré. Bu defee nag, ñoo xam ne tamit bon, peut-être c'est leur destin quoi, parce que du moom, mais famille am daal daanaka liñ dégg ci problème boobu noonu.